Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te di leen ko baal. Di nuyu Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi El Muxtaar, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool, doole ak wéram. Di beral am nuyoo nag njabootu Soxna Maymuna, jaarale ko ci Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom la ñuy moo ñuy liggéeyloo, mu bàyyi ko ci ay kilifaam di Soxna Bali ak Sëriñ Mourou Mahfouz. Bokk yi, tey ñu toog fii ci lenn ci daara Sëriñ Saaliwu yi, mu ne wax na lenn ci daara Sëriñ Souhaïbou bi, mu ne wax lenn ci daara Sëriñ Tuubaa yi, mu di daara Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Karim, ñu ba gënoon ko miin ci Sëriñ Basiiru Tuubaa Xelkom. Mu di ab jàngalekatub alxuraan, di jàngalekatub xam-xam, waaye di ab yarekat ci diine. Ñu ñëw fi moom ngir taatan ci ay kàddu yoo xam ne dana jëm ci wàllu xidma, ci ni ko Sëriñ Tuubaa fonke, boole ko ci mission bi nga xam ne moom la ko sunu Borom subhaanahu wa taala di liggéeyloo. Mu mel nag xidma am na ci góor, am na ci jigéen, ci ni Sëriñ Tuubaa doon dunde ak ñim njëkk a yar. Loolu nag tomb boobu lañ fas yéene ñëw taatan ko ci Sëriñ Mouhamadou Bachir, ndax jamono laaj na ko. Mu andi ñu ci rek kemtulaayal fa kàttanam toll ak waxtu wi ni mu xatee, loo xamante ne bii daf na ci mën a jële bind boo xam ne daan ci mën a roye. Kon sëriñ bi, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Fallou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu bokki taalibe yi yëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ndokkeel njabootu Soxna Maymunatu Mbàkke ñi nga xam ne ñoo séddoo di màggal guddi Laylatul Xadri ci weer wi ñu nekk. Nu amoon yéene tey ñëw waxtaan ci tomb bu am solo, mooy li ñu tuddee al xidma. Xidma nag danañu siiw na lool ci biir yoonu murit, donte sax mi ngi bëgg a siiw ci àdduna bépp, waaye nag dafa mat di gëstu, di ko toj, di xamle mooy lan ak naka la ak nan lañ koy defee, ndax fu jullit nekk ak fu murit nekk rek xool nu mu ci mën a jëriñoo ci xidma boobu. Xidma bu ñu ko waxee mooy lan? Xidma mooy nit ki fab li mu man ci doole zahir ak doole baatin lépp ngir dimbalee ko diine, jox ko nit ñi ngir jëm Yàlla. Li mu ko joxee nag Yàlla képp ay tax mu di ko def. Moo tax nag damay wax ni xidma yomb na, jafe na, ndax nit mën naa nax mbooloom nit, waaye mënta nax Yàlla, mënta nax boppam. Ndax nit saa buy def la tax mënta nax boppam mooy lépp lu muy def la mu jublu xam na ko, Yàlla yi la nga jublu xam na ko. Kon nit mënta nax, mën naa nax mbooloom nit ñi, waaye mënta nax Yàlla, mënta nax boppam. Kon xidma dafa doon lu loo xam ni mooy li ngay def ci nit ñi Yàlla képp tax, amul benn intérêt boo lal ca suuf. Kon loolu mooy xidma. Xidma nag muy liggéey boobu des na ko def ci xel, xel mu rafet soxla nañ mu liggéeyal nit ñi ngir jëm Yàlla. Des na ko def ci xam-xam, xam-xam bu rafet soxla nañ ko ci liggéeyal nit ñi ngir jëm Yàlla. Des na ko jëf ci kàttanu yaram, des na ko jëf ci daraja, daraja saahir jul Yàlla jox, des na ko jëfit ci alal. Kon yii bu ci nit am rek mën naa am ngëneelul xidma, ndax lu mu ci am te nangu koo joxe ngir jëm Yàlla, jox ko nit ñi ngir jëm Yàlla rek, loolee dana ci amee ngëneelul xidma. Mu doon lu am solo nag ci jullit yépp, rawatina ab murit taalibu Sëriñ Tuubaa, ndax li mu amee solo ci jullit yépp, loolu li ma wax ne mooy nga fab sa doole biir ak bitti joxe ko, jox ko nit ñi, jariñ leen ci ngir jëm Yàlla. Boo fekkee loolu mooy xidma, kon mënees na yonent yépp ay xuddaam la ñoon. Yonent yépp dañ daan xidma, ndax lañ daan liggéey lépp mooy di seet luy jariñ nit ñi te duñu soxla ci ñoom benn intérêt bu bàyyi ko ci ñoom di jëm si ci ñoom. Kon yonent yi ñooy jëkk doon ay xuddaam, ndax ku ne ci ñoom yonente yi la nga doon wax mooy wa ma asalukum alayhi min ajrin, lii ma leen di jox di leen gindi, di leen jubanti, di leen teg ci aw yoon, soxlawuma ci ak pay, in ajriya illa ala rabbil alamin. Mu doon lu am solo ci yoonu murit ñu topp Seexul Xadim. Loolu buñ ko waxee, jëmmi Sëriñ Tuubaa dundam bépp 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 ci xidma la ko jeexal, ba dafa mujj sax baatub xidma boobu nekk li ñuy wax alam ci moom, muy tur woo xam ne buñ ko tuddee xel yëpp dem ci moom. Dem nañ ba jamono bii nu toll, bu ñu nee xaadim, saa booy wut nit ni ko xaadim mu doon turu nit rek, Xeet yëpp di dem ci ni kii kon ab murid la, taalibe Sëriñ Tuubaa, te ci Sëriñ Tuubaa la. Kon léegi kon moom dafa jël xidma boobu lëkkale ko aw turam ba mu far lëkkale ko aku turam ba mu far doon sax ñu xalam buñ ko xamee rek muy Xaadim. Sëriñ Tuubaa naka jekk mébétam yëpp lam daan mébét mooy Yàlla nangu ko mu doon Abdullahi wa Xadim Rasuli. Loolu daf ko daan mébét di ko ñaan Yàlla naka jekk. Am na bayt boo xam ne dafa wax ne raditu anka yaa karimu jidda faliye jut bi an akuna abda laka wa xaadiman li afdalil wara kama tuhibbu waltasidni zafara. Mun Yàlla gërëm naa la lool, waaye li may sàkku ci yow nag mooy nga def ma ma nekk sab jaam di liggéeyal ngën ji mbindeef ci ni nga ko bëggee. Di la wax ni wajxal sawaaxiliya kaw nii abda laka bi xidmati rasuli jidda, na nga def sama soxla yépp muy nekk sab jaam di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mébét Sëriñ Tuubaa yépp génnul bëgg nekk jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di la wax ne waxtu bi kaw ni yaa abdullahi xadima abdi ibni abdillahi, na nga ma bind ma nekk di jaamu Yàlla di aji liggéeyal jaamu boobu di ibnu abdillah. Ñaan Yàlla ni ko sama mbégte yépp it na nga ko def mu bañ a génn nekk di sab jaam di liggéeyal yonent bi. Waj'al sururiya huna wa fi gadi kaw ni yaa abdaka xadima ahmadi. Mébét yooyu mu doon mébét di ko ñaan nag dafa dem ba suñ borom may ko ko bu leer, mu déclaré ni suñ borom may na ma la mu bëggoon, muy nekk naa léegi di Abdullahi xaqan di xadimu rasulillahi xaqan. Loolu ci la wax ne fustu bi kaw nii abdahu xadima lil Mustafa alladi hawa taqdima. Gañe naa ndax nekk naa di jaamu Yàlla di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Di la wax ne wajjahtu wajhiya ilal ilahi xadima abdihi ibni abdillahi, sama jëmm jëmal naa ko ci Yàlla doon nag aji liggéeyal jaamam boobu muy ibnu abdillah. Naawiya nafi aqrabin wa ajnabi mahal hadisi wa ajalil kutubi. Waaye liggéey bépp ko li ma ci yéene mooy bëgg a jariñ ku ma jege ak ku ma sore, ànd ak alxuraan ak hadis. Kon loolu rek danañ ci dégg liggéey li muy tekki mooy yow mi liggéey da ngay yéenee amal njariñ adduna bépp, ku la jege ak ku la sore. Bi suñu borom nangoo mébét boobu mu daan mébét nag, booleem ni doomu aadama baax woon doxe, te mooy buy xamle boppam day wax ni mën a diw doomi diw. Loolu Sëriñ Tuubaa daf ko teg ne le roy ci alxuraan. Alxuraan buy xamle nit du ni diw doomi diw, waaye day wax ni diw fab mission ba mu koy liggéeyloo wéer ko ca. Muhammadun rasulullah la wax, noonu la ko Yàlla xamle, waaye ñëwul Muhammad ibn Abdullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun la wax. Delloo wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Kon foofii rek la Sëriñ Tuubaa jaar. Bi mu demee ba Yàlla nangul ko mébét yi mu doon mébét, saa buy wooyee wooti boppam du wax ni mën a Ahmad ibnu Balla ba Ahmad ibnu nanga, waaye day wax ni mën a Abdullahi wa Xadim Rasuli. Daa mujj na rek lay wooyee boppam. Léegi yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu, mu ne jaamu Yàlla bi di Ahmad di aji liggéeyal Yonent bi, noonu lay waxe. Yaqulu man laysa yazaalu yahmadu maalikahul abdul xadimu Ahmadu. Delluwaat ne xaal xadimul abdu wa huwa Ahmadu wa rabbahu bilantihaay yahmadu. Mu mel ni kon bi mu demee ba suñu borom nangul ko mu nekk Abdullahi wa xadim rasuli, nangul tudde boppam nen nu dul Abdullahi wa xadim rasuli. Dundam bépp kon mu def ko ci dëggal al ubudiya wal xidma, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xasida yépp yi boo xoolee génnul ñaari baat yi. Waaw, jamono bu ne damay wax ne laa ilaaha illallah muhammad rasulullah mooy ngën ji baat, waaye la koy jëmmal nag mooy jaamu Yàlla ak jëf ak liggéey. Kon bu lay nekkee ngën ji baat daal, ngën ji jëf mooy la koy firndeel. Kon Abdullahi wa xadim rasul mooy ngën ji jëf ju nit jëf diggante ak borom. Te it lépp lu Sëriñ Tuubaa am ci yiwu àdduna ak alaaxira, ñu di ko séentu ci moom ci yiwu àdduna ak alaaxira, lépp ci meññetum ñaari garab yooyu la bàyyi ko, muy meññetum Abdullahi wa xadimu rasuli. Mu mel nag fondation xidma Sëriñ Tuubaa moo nekkoon almathu wa salaatu, tagg ak julli ci yonente bi gannaaw bu mu taxawalee sunna ba mu taxaw, mooy salaatu sitta bi matee sitta taatehi batta ma atisaa yi, muy julli ci yonente bi juróom benn weer, tagg ko juróom benn weer, ànd ak di ko roy. Kon loolu mooy fondation liggéey bi. Waaye nag bu jàllee noonu la liggéeyale ñaari waajuram, digal mbooleem murid yi ñu liggéeyal si ñaari waajur. Noonu lay liggéeyale sëriñ nitu Yàlla ku ne, digal mbooleem murid yi ñuy liggéeyal nitu Yàlla ku ne. Noonu lay liggéeyale borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, di digal mbooleem murid yi ñuy liggéeyal borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam.
Noonu lay liggéeyale mboolem jullit yi, di digal mboolem murid yi ñuy liggéeyal mboolem jullit yi, bañ cee am xaj ak seen. Loolu yi Sëriñ Tuubaa moo ko digle. Xidma boobu mu nekkoon nag, liggéey boobu, mboolem mag ñim yaroon ak njabooti boppam yi mu jur, muy doomi boppam yi, ñoom ñëpp ci xidma boobu lañ nekkoon. Kenn ku ne nag dafa seet wet gëm def taxasus, wet gëm gën a jagoo, mu liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ci Yàlla, ci nit ñi. Loolu nag góor ak jigéen a ci yem. Kon foofu fi la ñuy duggee rek ci rôle bi nga xamante ni jigéen mësta dañ di ko jouer ci biir diine islam, mësta dañ di ko jouer fii ci xidma bii nga xamante ne mooy liggéeyal islam. Te soxna si nuy waajal bisam bii mu daan def naka jekk, kon di duggaale ci biir leeral googu ñuy leeral ci rôle bi nga xamante ne naka jekk jigéen mosu ko ñàkk, mësta dañ di ko def. May wax ni Yàlla bi mu diglee ni na ngeen jëkkante lu baax, fastabiqul xayraat yi, delluwaat na saabiqu ila maxfiratin min rabbikum, na ngeen jëkkante njëgalu seen borom, delluwaat na saari'u ila maxfiratin min rabbikum. Njëkkante kooku mënu digal góor ak jigéen a ci yam, maanaam amul xej, amul góor, waxul góor gi bàyyi jigéen ji, waxul jigéen ji bàyyi góor gi. Kon jëkkante ay ngëneel ci wàllu xam ak jëfe ak farlu ak def lu baax, loolu góor ak jigéen la ci suñu borom yemale. Moo tax mu ne wa man ya'mal mina saalihaati, képp ku jëf lu baax, min zakarin aw unsa, góor wala jigéen, fala wa huwa mu'minun, ànd ak pas-pas def lu baax, moo xam góor nga mbaa jigéen nga, ànd ak pas-pas, loolu nag ab sart la ci bu ci am solo. Wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, mooy dinañ ko dundal dund gu tey, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun. Dund gu tey gi nag bu ñu ko waxee nit ñi mën nañu jàpp ni ay tabax yu rafet la, mbaa kër yu rafet la, mbaa ñu jàppee ko ay oto yu rafet, mbaa alal ju bari, waaye de dund gu tey dalu xel. Soxna si ñuy waxtaane tey, foo ko mas a fekk, boo foo ko mas a gis bañ mu ngay jëkk gis, te mën naa am sax mu daan jànkoon nekk li ñëpp jànkoonteel, muy am lu mu bëgg te amu ko. Waaw, waaye dalu xel bi suñu borom wax ni falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, suñu borom feeñalal na ko ci ay melokaan. Delluwaat ne wa man ya'mal mina saalihaati, képp ku def lu baax, min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaa'ika yadxuluuna jannata wala yuzlamuuna naqiiran, ñooñu dinañ tàbbi aljanna te lu toll ni naqiir kenn du leen ko manqué la ci seen jëf. Loolu tax kon bu ñu xoolee ci alxuraan, cër bu góor masa am ci lu baax, gis nañ ne jox Yàlla jox na ko jigéen ci biir alxuraan. Ndax sayyidatuna Maryam way juróom wu jigéen moom la suñu borom nett li ne is qaalat imraatu imraana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Muy mel ni mbaaxu sayyidatuna Maryam ak feeñ gi sayyidatuna Isa feeñ ci moom, lépp mi ngi bàyyikoo ci ñaanu soxna soos yi nga xamante ni dafa wax ni sama biir bi kat li ma ci yor jébbal naa la ko yow Yàlla. Jébbale lu juddoogut nga jébbal ko Yàlla, loolu effort la boo xamante ni jigéen ko jëkk a def. Loolu mat di bàyyi xel la. Naka noonu sayyidatuna Maryam moom yi nga xamante ne moom la yonente bi wax ni ku dul Maryam ak doomam Isa boo juddoo seytaan dana am ci yow yoon, dana am ci yow yoon. Dafa wax ni nit bu juddoo rek bu ne cëpp rek seytaan day ñëw cuq cuq googu moo war nit bu juddoo rek yooxu lay jëkk a def, ba mu des Mariam ak doomam Isa. Ñooñu moom wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha jooje te suñu borom nangul ko ko, tax na ñoom seytaan mësta am ci ñoom aw yoon. Ma ni Mariama moom it ba tey Zakaria ab yonente la, moo ko yar, waaye nag teewul mu jëlee ci moom leçon. Jël gi leçon mooy Zakaria daan def saa bu ñëwee ci Sayyidatuna Mariam dafay fekk fruit boo xam ne fruit bi kenn waru ko gis ci at bi. Bu dee jamonoy noor mu fekk fruit boo xam ne nawet la war a am, jamonoy nawet mu fekk fruit boo xam ne ci noor la war a am. Mu ne ko waaw yaa Mariam anna laki haazaa, lii fan nga ko jëlee? Qaalat huwa min indillah. Mu ne ko lii di ci Yàlla bàyyi ko, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaab. Li mu doon ab yonent, li kii doon jigéen, jëlee na ci moom leçon. Daal ni hunaalika daa Zakaria rabbahu, daal ni foofu nag moo tax Zakaria daal di dem nag ñaani borom ni ko màggat naa, sama soxna màggat na, dawul am doom, waaye war ngaa mën a may doom ni nga mën a maye kii lii ci jamono bi. Ba ñaan googu kon ci la ko suñu borom wuyoo ba may ko Yaxya, nga xam ni kon moo ko yar, doonoon sëriñam, waaye en même temps jëlewaat na ci moom leçon ci delluwaat ci Yàlla bu wóor a wóor. Kon loolu lépp nii ci liggéeyu jigéen la bokk. Bu jàllee soxna Xadija mi nga xam ne moo nekk soxna si yonente bi si mu jëkk a yor, mu doon ku daan participer ci wàllu économie réew ma. Ab commerçante la woon boo xamante ni mbooleem xale yu góor yi ci dëkk bi dañ daan ñëw di jël si ci moom ay marchandises, di dem di ñëwaat di andi. Kooku kon participation buñ soxla jigéen def ko ci Wàllu économie rek léegi indil soxna Xadija teg. Naka noonu participation bu ñu soxla jigéen participer ko ci xel mu rafet, jëlal soxna Xadija nga teg. Soxna Xadija xel mu rafetam ci la tànn yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga denc ma, yonente bi nangul ko ko. Jafe-jafe bu yonente bi masaam bu ñëwee dafay dalal xelam ba mu fàtte jafe-jafe boobu. Moo tax mas naa ñëw ni ko dama tiit ci sama bopp, mooy bi nu wax yu gi doog a génn, wax yu gi doog a feeñu, mu ñëw tiit di lox ni ko dama tiit ci sama bopp. Soxna Xadija ni ko déedéet, Yàlla du la gàcceel mukk ci àdduna, ndax jikko yu rafet yi ma xam ci yow da nga jokk ak bokk, di fekk ku néew doole nga di ko gàddu, di dimbale nit ñi ci lépp lu baax lu ñu la wax nga wujj, di berneel gan yu baax yi mën tax Yàlla du la gàcceel, ni ko Yàlla du la gàcceel mukk. Loolu lépp ni day tekki ni jigéen taxawaay bi mu war a taxaw bu ko taxawee day làng ak góor nii, fu góor taxawu taxaw. Waaw, booy fee référence yooyu nag di ko fàttaliku léeg-léeg di ci baax. Soxna Xadija, soxna Aïcha radiyallahu anha ci ak ngëm gu dëgg dong ak participer ci wàllu xam-xam, wàllu politique, ku ne xam na ni maanaam ab yemukaay la ci. Ummu Sulaym moo nekkoon way juru Anas ibn Malik mi daan tuddee xaadimu rasulillah. Ummu Sulaym moo nekkoon way juru Anas ibn Malik mi daan wooyee xaadimu rasulillah. Ummu Sulaym moom ku ñuy wax Abu Talha moo ko yoroon, waaye sababu jébbalu Abu Talha ci Ummu Sulaym moom la bàyyi ko. Ba tey kon jigéen effort bu ne def na ko ci diine, ndax fexe ba nit dugg ci diine te yonte bi noonu Yàlla gën ci yow kenn képp moo gën ci yow way xonq jurikat yi. Waaw, léegi nag soxna soosu ginnaaw Yàlla moo gindi borom këram boobu ba mu dugg si, ndax borom kër bi daf ko bëgg, fekk ne dafa bàyyi ko woon ci ab sëy ba am ci Anas moomee. Ba mu ñëwee di ko bëgg si, mu ne ko waaw yow xanaa xamoo ni lii ngay jaamu nii du ak garab la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw ruusoo di jaamu garab ba léegi? Daal ni ko bëgg gi nga may bëgg daal lenn mooy sax can sama diggante yow mooy jébbalu. Saa boo nangoo seere ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonenteem la, mooy can gi, soxlaatuma ci yow dara. Léegi mu ne ko xaaral ma xool sama xel. Ba mu demee xool xelam dikk ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Soxna si ni Anas demal nga fasal ko soxna, demal nga may ko, demal nga may ko soxna si bëgg. Am na soxna si wax Nasib bintu Kaab ci ansaar yi bokk, doon jàmbaar, fekke na xarib Uhud, fekke bay'atu Ridwan, fathu Makka, yawma Hunayn bi fekke na ko, fekke bay'atul Aqaba. Musaylimatu Kasaab bi mu wootee ni ab yonente la, ndax dafa ñëw ci yonente bi jébbalu, bi mu jébbaloo dem daal ni lii yaakaar naa ay tricage la, daal di déclaré ni ma itam dañu maa boole yonente bi, maag Muhammad lañu boole nubuwa gi. Daal di bind lettre yonente bi ni ko min Musaylimata rasulillahi ila Muhammadin rasulillah amma ba'du fa inni ushriktu fil amri walakinna Quraysan xawmun ya'tadun. Mu ne ko lii lettre mi ngi bàyyi ko ci Muhammad, mi ngi bàyyi ko ci Musaylima mi yonente bi Yàlla bi jëm ci Muhammad yonente bi Yàlla, di la xamal ni mbir mi maag yow lañ ko boole, waaye yéen waa Quraysh da ngeen bàyyi baaxoo di jalgati ay mbir. Yonente bind bismillahi rahmaani rahim min Muhammadin rasulillahi ila Musaylimatal kazzab. Yonente bataaxel mi bàyyi ko ci Muhammad mi yonente bi Yàlla jëm ci fenkat bi, ni ko fa innal amra bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Waaye nag ci biir loolu yonente bi dafa yebal benn xale bu rafetum xel ku ñuy wax Habib. Habib moom di doomi soxna si ma doon tudd léegi muy Nasib bintu Kaab moom. Habib ibn Sayd moom nag la yonente bi yàlla ne ko demal nga gëstul ma ay mbiram nu demee, boo ko mënee delloosi ci dëgg nga delloosi ko. Xale bi doon ko ñeme, doon ko gëm. Bi ko Musaylima gisee la ni kii dama koy rey, daal ni ko laaj ko ni ko ndax gëm nga ni Muhammad ab yonente la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax gëm nga man mi ab yonente la? Mu tax tax lu woon ko ni ko li nga wax dégguma. Mu waxaat ko ni ko gëmoo ne gëm nga ni Muhammad ab yonente la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax gëmoo ne man mi ab yonente la? Mu tax tax lu waat woon ko ni ko li nga wax dégguma ko. Moom Musaylima jàpp jël jaasi def saa bu ko laajee mu gàntal, mu dagg benn cër ci cër yi ba xale bi noonu la faatoo. Waaye bi faatoo yaay ji dafa wax ni man laal ndox képp du ma ko defati te du dama fayu sama deret ji ñu rey. Li fekk rey Musaylima Kasaab léegi du ma sangu. Noonu bi xaswatu mahrakatul Yamaama déclaré xare bi Yamaama, léegi soxna si ànd ak doom bi ñuy wax Abdullah dem di xeex ba jam nañ ko fukki jam-jam ak ñaar, dagg ab cëram. Waaye ginnaaw bi ñu reyee Musaylima Kasaab mu ne li ma waat wàcc na rek, daal deltu ginnaaw ngir wane rek ni domaine yëpp jigéen participé na ci, domaine yëpp jigéen participé na ci. Maam Jaara, soxna Jaara Fullah mooy référence bi ñu gën a jege ci référence. Moo Maam Mor Anta Sali ca xare Maba bu mu woote woon ca booru Poroxaan, ca booru Ñooro, muy tolloog ay 1861 boobal demoon. Mu doon jëmm joo xam ni référence la ci xeeti jaamu Yàlla yëpp, waaye doon it royukaay ci jëflante bu rafet. Moom soxna Jaara doon royukaay ci nu mu ànde woon ak Maam Mor Anta Sali.
Royukaay ci lépp moom soxna si. Mën nañ ni Sëriñ Tuubaa amut moroom, mbirum suñu borom, waaye ñàkk moroom gi mattuk soxna Jaara ma nga ci biir. Ndax moo baaxoo woon di leen dajale, di leen waar ci diine, di leen nettali xikaayaatu saalihiina yi, ba la ci sëriñ bi masaan dégge booba donte duggagul ci daara ji sax tàmbali jàng xam-xam, da daan jël kàddu yooyee muy àgg jaar ci nopp bi di jàll ci xol bi, mu di ko jëfe ci ay cëram moom sëriñ bi. Kon mën naa ne ñàkk moroom ak Sëriñ Tuubaa liggéeyu Yàlla, waaye matuk soxna Jaara nga ci biir, liggéey la, liggéey mi ngi ci biir. Lépp nag daa mat di bàyyi xel bu baax. Loolu lépp lu mu tekki mooy jigéen participer na kon ci wàllu économie, participer na ci wàllu social, participer ci wàllu culture, participer ci wàllu politique, ba ci tasawuf. Tasawuf sëriñ bi mi ngi ciy nettali seen soxna soo xam ne dafa jël doomam jox ko benn sëriñ bu ñuy sëriñ tasawuf bu koy tàgg tarbiya. Xale bi dem ci géej gi lab, ba mu labee ñu ne ah soxna si ni mu bëgg doom ji xuma nu ñu koy waxee loolu. Waaye sëriñ ba bu mu ànd ak mbooloo ñëw ci soxna si di ko defal, di ko wax ni ko daal léegi Yàlla moom lu mu joxe jël ko it noonu la demee, da ngaa war a muñ nanga mun la mun lu mu doon. Mu ne ko sa doom dafa lab. Mu lab loolu Yàlla du ko def. Mu ne ko da ngay muñ rek ndax Yàlla moom nangam nangam. Mu ne ko déet, Yàlla defut loolu. Lab. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu Yàlla def loolu. Bañ waxee wax wax di ko defal jàpp ne ko mënta dégg, mun leen Yàlla defut loolu. Bañ sonnee ba sonn mun leen nañ dem ngeen woon ma fa mu labee, ñu ne ko nañ dem. Bañ demee ba ni ko fii la labee, mu woo doom ji ca kaw, doom ji wuyu ko daal di jóg ni ñoo koy mu jàpp ci loxo ñu dem.
Allahu akbar.
Sëriñ ba daal di gàgg daal di ne imaam Junayd waaw lii lu mu doon. Junayd ni ko ma wax, mu ne ko waaw, mu ne ko lii may wax ni sëriñ bi ko nett ci majmuwa bi moo la ci naa daal di kamil ji. Junayd ni ko ma wax, mu ne ko waaw, mu ne ko Yàlla day def boo àndeek moom ni nga war a àndeek moom du def dara ci sëñ bi te yëgalu la ko. Bi nga ko nee sa doom faatu na te yëgu ci dara moo tax mu ne loolu mënta nekk, faatuwut, bu faatuwut dina ko yëg. Ma ni kon martaba yi gën a kawe ci lu nit di am diggante ak borom mooy ak nubuwa. Nubuwa te nubuwa googu sax am na ci borom xam-xam ku mel ni Ibnu Hazm koo xam dafa sukkandiku ci aaya yi Yàlla wax ci alquran ni yebal na Jibril ci Mariam, mu ni kon jigéen dana doon nabi. Fi mu toll nii am na ci borom xam-xam yoo xam day wax ne jigéen dana doon ab yonent, ndax fa arsalna ilayha ruuhana la muy tekki mooy Jibril lañ yebal ci moom. Jibril nag ci ab yonent lañ ko daan yebal. Kon léegi kon Muhammad kon Sayyidatuna Mariam ab yonent la. Donte le ñëpp dëppoo wuñ ci it, waaye li nga xam ne moom dëppoo nañ ci martaba bi topp ci nubuwa muy as-siddiqiya, moom dafa sax ci alquran. Ulaa'ika an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina, nga xamante ne bu nabi nubuwa jàllee Siddiq moo ci topp. Yàlla saxal na ci alquran ni jigéen moom daan dem siddiqatu, ndax mal masiihu Ibnu Maryama illa rasulun xad xalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqatu. Loolu dafa sax ci alquran ni kon bu fekkee nubuwa gee werante nañ ca ne jigéen du ko doon, siddiqa bi sës ci ak nubuwa rek sax na ne jigéen dana ko doon. Waaw, kon loolu sax na ci alxuraan. Kon nag loolu yi la ñuy sàkku ci jigéen ñi ñu jël référence yooyu ba jamono bi ñu toll nii ci wàllu économie, wàllu politique, wàllu social, wàllu culture, wàllu tasawuf, wàllu ruux, jaamu Yàlla. Loolu lépp ni ñu ngi koy sàkku ci jigéen ñi ba léegi ñu bàyyi xel ni am nañ ci référence yu leer yoo xam ni ñi mas a taxawal àdduna daal jigéen ñi ña nga ci biir, te bañ a jël ay royukaay ci ab tubaab bu xees jàpp ni ab xeesal moo ko tax a jàll dem di xeesal sa yaram, mbaa ngay fab kawar guddi di ko takk ci sa bopp ngir jàpp ni xaw kawar gudd ka tubaab bu la rawee ci àdduna it réew la kawar gudd réew la ab xeesaay. Référence yi tax nit rawee nit nag mi ngi fii ci suñu biir, suñu borom jox na ko. Mu mel ni sa soxna si nga xamante ne bis bi moo ko jagoo ba tax ñu bëgg a waxtaan ci xidma ba noppi nag di ci indi cërub jigéen ci xidma ak cëram ci diine, muy soxna Maymunatu bintu Cheikh Xadim, dafa participer ci xidma bii nga xamante ne mooy liggéeyal Serigne Touba, ni ci mbokkam yëpp participer, ni ci góor ñi participer, participation yu toll noonu soxna si def na ko ci. Ndax lañ daan def muy sanc ay dëkk, soxna sanc na ab dëkk. Bu fekkee ne léegi xëcc am ndox la pour mbooloo mën caa ñaan, soxna si bënn na ab forage mbooloo da ci jëriñ. Bu fekkee sancub dëkk la fexe ba courant dafa am, soxna si fexe na ba courant am ci dëkk ba. Bu fekkee wàllu sanc ab dëkk la fexe ba nit ñi di fajo seen wér-gu-yaram, soxna si indi na ab hôpital ci dëkk ba ñu ko fajo. Kon léegi lépp lu ñuy liggéey def daara alxuraan ñuy jàngale, kon lépp loo xamante ne mas na ko liggéeyal diine di ko liggéeyale Serigne Touba, soxna si loxo ma nga ci seen léegi ci biir loolee. Booleeg nag kon sanc na ab dëkk, jàngale daara nga fa ñu jàngale alxuraan, Def na fa ab hôpital, goudron na ko mu àgg fa, def na fa courant, def fa ndox. Kon participer na ci wàllu diine, participer ci wàllu société, participer ci wàllu économie. Te loolu mu def kenn du ko def ngir sa jëm bopp, ku ko def kon rek nit ñee tax nga def. Kon ma nga ni léegi ca biir xidma boobu nga xamante ne moom la bàyyam Cheikhul Khadim woote woon radiyallahu anha. Boo léegi nag jëmmi soxna si ci boppam doon royteef moom ci jëmmi boppam rek, maanaam forme soxna si rek doy na royteef ci ku bëgg a roy. Aw melokaanam bu feeñee, bu waxee royteef la ci ay waxam, bu jëflante royteef la ci ay jëflanteem radiyallahu anha. Soxna si doonoon ab yamukaay ci makaarimul axlaaq, muy jikko yu rafet. Mooy li ma waxoon ni jikko ju rafet joo xam ni jamono bu ne loolu Sëñ Bay Jaxate wax ne amaanaa nga gis gaa yi ñuy reeka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko, dañuy dox dina bokk na bi tawat, te koo gis ci ñoom as cagar doy na ko. Ku ne xam ne nit mënta judd ci àdduna ba génn àdduna nekk ci ay bànneex, te foo ko mas a gis gis bañam. Kon dund loolu la daan dund. Lam daan dund mooy jikko ju rafet joo xamante ne jamono bu ne nit ki jikko ju rafet lay gis ci moom ak lu ko mën a metti ci biir moom. Moom soxna si radiyallahu anha muy jokku bokk digganteem ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp dafa rataxoon. Foo ko fekk da ngay jàpp ne kii la gën a xarit rek ñoom. Man xamoon naa ko mu daal di ñëw ko sëñ bu mas na ma faa fekk am fa ñetti fan. Boobu lu fa xewoon nii ci kër ga. Te noonu yi mu jaxasoo na sëñ bi noonu la jaxasoo ñëpp. Loolu moo waral ñëpp warmaal ko. Ñu bokkal Sëriñ Tuubaa warmaal nañ ko, état bi warmaal na ko, tey bi war naa warmaal ko ba cër bi nga xamante ni am na ko ci jamono bii nu toll. Maanaam jigéen ju fi mas a jaar te représenté diine ci dara rek, soxna si sa taxawaay la taxaw. Radiyallahu anha. Ñu ñaan suñu borom njaboot bi mu fi bàyyi, Yàlla suñu borom sàmmal ko ko. Lépp lu mu ci yéene woon it suñu borom defal ko ko njort. Mu doon loo xam ne nag jamono ba nañ koy bàyyee xel jigéen ñi. Soxna May mii fi jógee bëkk demoo Njaay référence mel nii la ci côté yëpp. Léegi kon jigéen xam ne fu ne war na fa mën a àgg, te am na ci tegtal ci loolu, am na ci dalil ci doomu Sëriñ Tuubaa. Yàlla ñu Yàlla defal ak dégg ak topp ak jëriñ. Di leen sant yéen itam Sëriñ Fallu, di leen gërëm ndax bari na xam-xam bu jàll te yéen a ko jàllale. Boo ngeen ko bàyyi woon day tàncu fam tàncu rek. Kon jàllale gi ngeen jàll xam-xam te yonente bi waxoon ne ballighuu anni walaw aaya, na ngeen rafet njortu ci ni kon yéen a ngi ci tabliix googee. Di ñaan suñu borom mu defal tawfiq, defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.